L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi suivre le tv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Garder la distance. Boucar, ñu ngi fii nag jàkkaarloowaat ak Jamaïcain, war a waxtaan ak moom ci tolluwaayu làmb, ndax tëggoon na benn journée Gambie di 15 décembre diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Mu defaat deuxième journée am le 8 mars diggante Bébé Saloum ak ki nga xamante ne mooy Franc. Mu doon waajal tëgg yeneen combat nag, waaye dara mu ji sotti ndax tolluwaayu jamono, coronavirus beeg ya ca topp ak problème mu làmb en général. Dinañ waxtaan ak moom ci loolu, waaye dinañ waxtaan ak moom ci combat wu Garga Mbossé Sa Thiès wala Sa Thiès Yékini Junior. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le tv.com, ñu waxtaan ak moom. Jamaïcain, maa ngi lay nuyu, jam pro borom Gambie.
Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Avant tout, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, julli Seydina Mohamed, sant sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu sama papa, sama turandoor Mouhamadul Mahdi Ibrahim ak doomam Cheikh Baye Mahdi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nekk ci réew mi yëpp, di nuyu waa Kaolack li ko dalee ci xalifa général ba suuf, di nuyu waa Léona Niassène, waa Kër Madiabel, di nuyu sunu sëriñ Alaaji Ibrahima Niass ak waa Touba ñaan, di nuyu waa Touba, di ñaanal xalifa général bi, yàlla na ko Yàlla may wér, di nuyu kilifa diine, kilifa aada, waa Tiwaawoon, waa Ndiassane, Canaba, Cambérène, Ngor, Yoff, Wakaam, Omar yéen yi, fépp fu kilifa diine nekk ci réew mi rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu kilifa aada yi, di ko commencé ci président de la République ba suuf, bàyyiwuñ kenn, di dem ba Gambie, di nuyu suñu mbokk yi nekk foofu, suñu xarit yi, suñu am di jàmm yi, di nuyu li ko dalee ci président Adama Barrow ba suuf, di nuyu axlu làmb Gambie yëpp. Bu ñu jógee foofu nag, Lamine, dañuy ñëw fii Parcelle, nuyu suñu kilifa Père Ba, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom njabootam gi yëpp, di féliciter sunu directeur Mansour ak soxnaam Marème, ñoom Codé, ñoom Mbène, ñoom ñëpp. Gis nañ liggéey bu rafet bu mu def ci xew-xewu jamono bi fële ca Casamance, ndax àdduna noonu la, ndaw soo nekkee di liggéeyal réew mi, lu mel ni bu amee da nga ciy participer, bay sawaar, te def na lu am njëriñ fële ca Casamance. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yokk si barke Seydina Mohamed.
Damay xoj tolluwaayu làmb ci lañu waxtaan, waaye coronavirus bi rek, ban message nga ciy lancé avant tout?
Waaw, coronavirus bi, message bi ñu ciy lancé mooy nekk na mbas moo xam ne yëngal na jamono, yëngal na àdduna, ndax lu mel ni tey koo dajeek ci mbedd mi fëgg ko, laaj ko ndax lu mel nii mus na ko fekkee ci dund, danaan la déedéet, bi mu juddoo ba léegi musul gis lu mel nii. Kon ñun ñëpp gisandoor nañ loo xam ni ñun ñëpp la jaaxal, àdduna bi yëpp la jaaxal. Yàlla nag mi ko fi indi, ñu ngi koy ñaan yàlla na ko fi jëlee waat ak jàmm si barke Seydina Mohamed. Métti na ci ñëpp, lu dem ba téye àdduna bi, dara doxul, dara demul, kenn mënul dem seeti kenn, kenn mënul dem fenn, lépp taxaw, nekk na loo xam ne du lu ndaw. Di joxewaat conseil rek, ñu toppaat ndigalu kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo gën a maîtriser affaire bi, li ñu digal ñu def ko, ndax comme ni koy gars yi di waxee, mbër moo xam ne la bu lay songu doo ko gis. Kon na àdduna bi moytu, ñu delloo si waat suñu xel si Yàlla, xam ne lii dafa am lu muy jàngale ci àdduna bi. Tey amul ku néew doole, amul ku am doole, ñëpp a tolloo, ku ci nekk say soxla mënoo koo dox. Kon Yàlla jamono ji yemale na ñëpp. Message boo xam ne daal bu àdduna bi yëpp war nañ ci mën a jàngat. Ñu ngi ñaan nag, waaw, yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ñu fagaru, takk masque yi comme niñ koy waxee. Sànq sama masque ngeen ma fekk ma dóor émission bee tax ma génnee ko, te yéen saytu naa leen bi ngeen a dugg, xam naa ne affaire bi yoru leen ko. Te Yàlla bu
Mais da nga jaay ci appareil, gis naa da nga koy staté.
Non, maa ngi ci di xam nga rek, waaw.
Ñu gis bi nga jógee ci sa journée le 8 mars bi, yaa ngi doon accéléré pour taxawal combat bu mag ak beneen combat bu yemamaay. Doonte taxawaloon nga Gambie benn. Ñu jékki-jékki rek coronavirus bi ñëw, mbas bi. Nga roccee ko ci ba set ci wecc.
Waaw, du rocceeku ci sax ba set si wecc, comme ni nga wax, dañ jógee ci événement le 8 mars. Balaa loolu am na mébét bu ñu amoon, ñu am benn combat boo xam ne dañ am partenaire yu ñu ci doon àndal, muy Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Yàgg nañ ko wax, nekkul Jamaïcain moo yor xaalisam bu muy génnee ci poosam di tëgg combat boobu.
Ba gis nañ ne làmb noonu lay doxee. Fii ku fi tëgg combat bu mag, dafa am ay partenaires yu nekk ca gannaaw nga def ko. Bu ay partenaires ñëwee nekk suñu gannaaw, ñu nekk ay ndaw bëgg a liggéey te xam nañ liggéey bi tamit, dañ ciy dugg. Biñ demee wax ci liñ proposé mbër yi, gis nañ ne arrangé wu leen. Ñu demaat ci partenaire, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ñoom tamit ñu xamal ñu ne ñoom bu ñuy génnee seen xaalis di liggéey, dafa am lu tax ñu koy def. Moment bi li des fii ak saison bi, loolu tamit Du fi xaj.
xaju fi.
Bu ñu génnee yenn somme yi def ko ci làmb, du leen arrange. Ñu proposé waat leen benn làmb boo xam ne dina mun a nekk. Ñu dox làmb ji, wax ak ñaari mbëri ba tënk ak kenn ki ci ay kàddu, dem seeti beneen mbër bi, jubóowu ñoo moom. Si diggante bi nag si la mbas mi ñëw ëpp doole bañ arrêté activité yëpp.
Sa Thiès Garga Mbossé la. Sori woon nga ci. Affaire lan moo tax mu yéexee taxaw? Parce que nee nga jubóo nga woon nga ak benn camp bi, muy camp wu Sa Thiès. Lan moo metti loon kii bi, waxaale bi?
Waaw, xam nga làmb moom business la, te ñun ñëpp benn lañ, muy mbër muy promoteur. Promoteur suy dugg ci événement day xam ne événement bi lii moo ma arrangé mu dugg ci. Mbër mi tamit buy dugg ci dara danaan lii moo ma arrangé mu dugg ci. Léegi nag su fekkee dem nañ ñu waxtaan, d'accord ñu suñuy bëgg-bëgg tombewul mu nekk benn, dañuy xaar rek ku nekk nga dem xooli leneen. Promoteur bi dem xooli lu gën a yomb ci moom, mbër mi tamit dem xooli lu ko gënal. Noonu la problème bi demee.
Noonu la problème bi demee. Sa Thiès jubóo woon ngeen yéen ñaar?
Waaw, jubóo woon nañu wax dëgg.
Garga Mbossé, yow yaa ko seeti wala manager am nga dem seeti?
Ñun dem nañ ci moom.
Moom en personne.
En personne, mu yebal ñu ci kilifaam ki nga xam ne moo yor léppam. Ñu dem waxtaan ak moom. Moo yor léppam. Bi ñu waxtaanee ak moom, waxtaan ba tënk, ñu ne ko ñun lii lañ proposé, ñu dem mu ne ñu loolu kii nañ def leen li ñu def, ñu avancé avancé. Demee nag ba xam ne ñun foofu lañ mun a yem, ñoom tamit ñu xamal ñu ne loolu arrangé wu leen, duñ ko mën a bëree combat bi.
Ok.
Waaw.
Loolu moo tax nga génn ci combat bi wala kii bi?
Non, du génn si, ndax moment boobu ñu ngi doon continuer di négocier, waaye si diggante bi lañ arrêté activité yëpp. Comme combat yi demoon ba taxaw, leer na la ne mënatul am. Munoo dem di dugg si loo xam ne tamit après da nga ñëw dugg si te xamoo kañ nga koy organiser.
Ok, mais combat bi da nga ko bëggoon a tëgg ci saison bi.
Waaw, ci saison, mois de juillet lañ ko bëggoon a def.
Ok.
Ba ci biir mois de mars bi lañ ko doon démarche. Bu sottoon mars, avril, mai, juin, juillet, di nga am 5 mois yoo xam di nga ko ci mën a organiser.
Ok. Déggaa nañ la tamit plan A bu amee, plan B am na. Nga ne da ngay tëgg Sa Thiès Yékini Junior.
Waaw, ndax Sa Thiès, ñaar ñooñu noonu moo fi nekkoon làmb joo xam ne moom la ñoom lañ doon coow ak moom. Sa Thiès Yékini Junior, Sa Thiès Garga Mbossé. Sa Thiès joxe na accord am ne moom pare na pour bëreeg ñoom ñaar ñëpp. Kum ci am day bëreeg yow. Su amee Yékini Junior day bëreeg Yékini Junior, bu amee Garga Mbossé day bëreeg Garga Mbossé. Suñu demee ci Garga Mbossé, d'accord ñu, dañuy dem seeti plan B bi muy Yékini Junior. Comme ni mu ko waxee, waaw.
Seeti woon nga ko wala?
Yékini Junior, waaw, ñu ngi doon wax, seeti nañ ko di wax ak manager am foofu moom tamit xawoon nañu sori ci moom. Ba problème bi mooy li nga xam ne nii mooy moo posé affaire yi, mënul am saison bi, lamb bu mag bu toll noonu mënatu fi am.
Est-ce que waxtaanagoon nga ak ñoom ci côté comme saison mënatul nekk, ngeen déwén la ñuy tëgg combat bi, mois de mars wala avril?
Non, bi ñuy wax ak ñoom loolu yëpp.
Egguwu leen ci.
Egguñ ci, ndax amoon nañu événement boo xam ne tamit bu mag la, même bu nekkul fii Sénégal, fii ca Gambie la war a amee, muy diggante Leket ak France.
France.
Ñaari mbër yooyu, nu Modou Lo Balla Gaye mel fii, noonu lañ mel Gambie. Événement boo xam ne ñoom ñaari mbër dañuy feesal stade boo xam ne 35 000 places la. Kon ñoom duñ ñaar, duñ bëri ndaw. Léegi suñ sumbalewul bëgg woon koo def la 14 juin, ñu gis ne activité li am nii mun na tere loolu am. Balaa ngaa wax ak mbër ci beneen contrat bu jëm ci loolu, da ngay xam ba xam fan ngay féetee, ndax mënoo koo organiser ñaari événement, war a def Gambie, war a def Sénégal. Te mbër moo fi joxoon avance léegi ne ko pour juillet, yàlla def juillet jot, affaire bi amul. Bu saison bi tijjee, du nangu nga génn ak moom décembre. Comprendre nga? Te diggante foofu ak décembre, comme combat bi dafa taxawoon depuis janvier, fu mu jaar am bu ci échec. Loolu moo tax bi affaire yi demee nii, ñu ngi continuer négociation, waaye comme saison bi tëjagul, mënaguñ ci sori ak ñoom.
Objectif bu Jamaïcain lan la ci làmb? Parce que gis nañ tamit bëggoon ngaa dem Tëngéej am loo fa def. Jamaïcain dafa bëgg am ay partenaires, am visibilité ci làmb, am yeneen partenaire, dem nekk ci yeneen business, wala dafa bëgg a suqali làmb? Lan la objectif bi, lan la?
Non, yow xam nga ne ñun yàlla dimbale nañu. Visibilité, balaa ñu dugg ci làmb am nañ ko. Balaa ñu dugg ci làmb ñu ngi def, ñu ngi jël ay émission, yow en tant que Lutte TV, ñuy am ay 100 000 vues, 150 000 vues. Loolu ñëpp xam nañ ko balaa ñoo nekk promoteur. Ñun làmb dañ ci ñëw fekk ak lu làmb yëpp xam ñu, kon du visibilité. Dañ ñëw nekk ay jeunes, yàlla nattu ñu ñu bëgg làmb.
Waaw, mais visibilité pour nekk promoteur di tëgg ay événement pour yeneen partenaire, dem nekk ci beneen business, wala yow làmb nga bëgg a suqali?
Làmb moom, Lamine, ci kàttanu yàlla, même bu ma yàlla defoon ñu ne ma yaa jiite réew mi sax, damay continuer tëgg làmb, ndax làmb dama ko bëgg sama xol, nekk ci mu xaw ma kiyal samay activités yu bëri. Tey Lamine, boo ma joxoon place, ubbil ma beneen business bu mu mënta doon ci àddina, bu dimanche jotee bu làmb amee dama koy tëj. Ku nekk yàlla dafa am lu mu la nattoo.
Même boo nekkoon président da nga dem seetaani làmb?
Damay dem seetaani làmb.
Ndax làmb moom yemalewu ma ko dara. Télé la, suñu waa kër mën nañ ma seede. Télé du ma si toog 10 minutes di seetaan dara lu dul làmb. Lu dul làmb, làmb ma ko gënal. Du ma seetaan benn émission ci télé 10 minutes su dul làmb. Comprendre nga? Kon làmb, Yàlla moom la ñu def mu nekk suñu xol. Ñi ñëw ci tamit nekk di ci liggéey, te ay jeunes lañ, waaye bëgg nañ lépp lu ñu nekk tamit ñu nekk ci vedette, wane suñu bopp. Waaw. Loolu moo tax ñuy tëgg événement yoo xam ne wax dëgg Yàlla, même bu fekkee ay ndaw lañ tamit, dina des si xolu askan wi. Askan wi dañ ci gis seen bopp. Ndax bi ñu bëggee dem Tëngéej tamit, loolu initiative la, ndax làmb boo ci nekkee tamit day jot ngay xalaat léeg-léeg affaire bi waruñ ko yemale benn dëkk rek. Gis nañ ne ay mbër ñu ngi jógee Tëngéej di ñëw Dakar fii di bëri, ku ci mel ni doomu dàngu. Tëngéej la dëkk. Muy jógee foofu di ñëw fii. Boo ko wutalee benn mbër nga yóbbu ko Tëngéej, waa Tëngéej ñi amutoon accès di ñëw Dakar di seetaan si làmbam, dañuy ñëw seetaan si ko, di nga tëj stade Tëngéej bi. Lu mel noonu lañ si jublu woon.
Moo Coins nga bëggoon mu yàqoo ci camp Coins.
Coins, xam nga doomu dango Coins nga def ko Tëngéej.
Bari ñi génn, day fees.
Génn, ban stade moo attan loolu?
Day fees.
Waaw, yu mel noonu la ñuy bëgg di, xam nga, tas làmb ji, jël xolu askan wi dugal ci làmb, ndax làmb tey ñu bëri bëgg nañ ko. Waaye làmb mooy sport boo xam ne, Lamine, ki la ci njëkk a yóbbu moo la tooñ. Tey jëlal sa xarit biñ ne la moo gën a contre làmb, nga ànd ak moom dem stade benn yoon rek, nga xool bu làmb amee moo lay fëgg ne la nañ dem. Kon tey boo demee fekk leen seen biir dëkk yi, miinal leen saaru événement yooyu, suba nga jël doomu dàngu wala Coins bëgg ko indi Dakar pour mu bëre si, ñi demoon stade ba dund ambiance bi dañ koy topp. Loolu moo taxoon ñu amoon initiative boobu pour yóbbu làmb foofu.
Ok, am na solo.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays, dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.